Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ndeysaan, tabaarakallahu, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, bis bi mooy julli ayit bi mu mujjee julli jumay Seydil Hadji Malick Sy ji. Ndeysaan, keroog tabaarakallahu yaram yépp dafa daw, ndax bis boobu tabaarakallahu nit ñi dañoo xaara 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 xaar ba 11 heures mooy bisu tabaski, góor gi wàcc, ñëpp siggi di xool tabaarakallahu li nga xamante ni mooy taax mi. Ñu jékki-jékki seen góor gi ñu jàpp ci ñaari loxo yi di wàcce moom, yaram yëpp daw. Keroog gis naa nit ñi jooy ba julli wuñ, dañoo ñibbi. Tabaarakallahu, Yàlla def tabaarakallahu keroog bi mu jullee it ba pare, bi mu yéegee, bi mu wàccaatee, mooy keroog bi ñu koy jébbal borom. Ndeysaan, Yàlla Yàlla yërëm ko ci barke yonent bi. Maa ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi jot sama vidéo bi, na nga bind ci suuf: Yàlla Yàlla